Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari wayjur, gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen fii ci Kippaango Cosaan ak Aada, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe Jàppoo Suqali Suñu Gox bu Dingaraay ca bopp ba Maxari Jóob. Ñu ngi ziar it groupe Samb Family, ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar it groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop. Ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf, Mass Gueye. Ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri, di ziare Baba Lamine Sarr, Ababacar Niang. Ñu ngi ziar groupe Xam-xamle. Ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sàmbay Kipango, waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru, waa Jabrul Kësri. Ñu ngi ziar it bu baax waa Asraarul Quran, waaye ñu ngi ziar waa groupe famille Néegi Ndey ca bopp ba Seexu Nduur, Ali Nduur. Ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man, groupe Dembi Réew Mi. Ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré. Ñu ngi ziar it sama xarit, sama wóllëre di sëñ Jaañ, waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob. Ñu ngi ziare bu baax groupe Ëtt Aada ak Cosaan, groupe Kër Ma Jibel Diaspora, groupe Cosaan ak Aada ca bopp ba di man, waa daaray sëñ Ngañ Tàndine. Ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar waa Kàddu Wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam, waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn, jàng wolof ñaar, jàng wolof ñett ba fam yem. Ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray Ramlu. Ñu ngi ziar it ci pango lëm yi. Ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi family. Ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme, di ziare baax Nino Keba, waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe Buntu Xam-xam. Ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñu ngi ziare mboolem ci pango gi bàyyi xel wuppa wii, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba, waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar bu leer bi. Ñu ngi ziar groupe Jàmmoo Xam-xam le, waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba, waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di ndundat. Ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop. Fàttewuñu waa Hilltop Radio nekk foofu ca Sukuta Lambaay Johnson, nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi. Ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe, di ziar waa Kerewaan Community Radio, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi nuyu baax suñu xarit Mr Cheikh Diouf, la coordinateur national bu département bu Mbour, soppi sunu Sénégal, lëngoo taxawu askan wi. Ñu ngi koy ziare bu baax moom mboolem ku ne ci gannaaw. Ñu ngi ziare bu baax sëñ Modou Gueye Kajoor Kajoor ca bopp kàddu magi démbi Sénégal. Ñu ngi koy ziare ak mboolem waa Kippaango ga. Di ziare bu baax waa groupe Khoudia Takko Ndiaye bu kër Balla Sëy. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ndiasse Diop ca Côte d'Ivoire, ñu ngi koy ziare. Ñu ngi ziare waa Info Daaray L'Islam ca bopp ba di Ndongo Mbay, di leen ziare ak mboolem waa Côte d'Ivoire, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, su ko defee nag mbokk yi, dellusiwaat nañu tey ngir ànd ak yéen ci wuppaw ndundat. Ngeen di ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop, dëkk fii ci Farafeñe. Ñu ngi jéggalu bu baax ci yéex gi tey, dañu xawoon a jàpp démb ci dimanche bi, moo tax tey ci altine ji lañ ko def. Wuppa wi dañ koy faral di def dimanche, nga xam ne altine bu ñuy xëy first thing rek dañ koy tasaare. Waaye ndeysaan, jaam pexeem Yàlla ak dogalam, ñu xawoon a jàpp tuuti, waaye lum xat-xat rek dinañu fas yéene def ko, ndem ñu ngi ànd ak wér ci kàttanu Yàlla, ndax ñoo leen ko tàmmal.
Maa ngi sàkku nag balaa waxtaan wi di door, ndax sama maam daf ma doon wax ne soxla soo ko mënta faj danga koy weer. Wel bii gas dafay gas pax yu bari, ñaare mu def ko juróom-ñaari bën bën, donte genn kër la. Bëgg naa képp ku ma ko gisal mu tibbal ma ci suufu pax yi, pax mu ne mu tibb ca ba juróom-ñaari pax yi mat. Suuf soosu fu ci waaye mën a nekk te gisal ma ko rek na ma dimbale wan ma ne am na ko, dinaa def pexe yu ma ci jotee. Maa ngi sàkku it képp ku gis simeeku jaan bu ne ci kaw garab, ñett laa ci soxla, donte bokkuñu gox yu ñu nekk, waaye kenn ku ne bu ci amee benn it bu ma ko yëgee danaa def pexe yu ma mën a def ba jot. Waaw, maa ngi sàkku loolu. Bu ko defee ñu ngi profité di ziare bu baax waa Asrar TV, waa groupe bi démb yi, mboolem groupe ñu ngi koy ziare bu baax. Secret mag yi démb ñu ngi koy ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñu ngi ziare bu baax groupe tàgge bi nga xam ne mboolem koo xam ne dafa bëgg a jokkaloo am mbokk mu wàññeeku te bëgg koo tàgge, mun naa jokk Ousmane Gueye mi it, ndax day yëngu ci loolu. Su ko defee rek mu gën a yombal mbir mi. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fas yéene wax ci mbindeef mii di mbindeef mu doy waar, mbindeef mu ñu bari xeeb ak dundam, waaye mbindeef mu Yàlla may, mbindeef mu doy waar ci toxique ci yaramam, waaye mbindeef moo xam ne doomu aadama lim man di jëriñoo ci moom bari na. Mbindeef moom nag suñu ko waxee du ñàkk xel daj ci lu bari, ay mbiram yéeme lool. Mu di mbindeef mii nga xam ne mooy jaalaali. Ñun wolofi Saalum nag jaalaali lañ xam, ñun xamuñ jaalaan, waaye ngir bañ mu réer ñenn ñi moo tax nataal bi dañoo bind jaalaali wala jaalaan, ndax su ma juumul suñu mbokki Bawol bool yi jaalaan la ñuy wax. Kon ci jaalaali moomu ci lañ bëgg a waxtaan tey. Kan mooy moom? Moom jaalaali lan la tubaab liggéey mu méngoo ak moom? Xëy na ñu bari saxaar lañ koy jàpp, ñu bari saxaar lañ ko foog. Gaa am na ci yu ko niru, waaye saxaar diggante wagon ya taqaloowul, kon dafay am leneen lu mu gën a niru, niki métro wala xeet yooyu. Jaalaan moom nag tey ci lañ fas yéene waxtaan, gannaaw bi nga xamee ne gunge na waxtaan wi tey di sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, dëkk ca Kawlax, te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca ñulaaneen. Mbokk yi, sëñ Xaadim moomu lañu àndal tey. Dafay faj nag ci wàllum garabu nit ku ñuul. Yow mi jinne jàpp wala rab mbaa seytaane, bopp buy metti bu amul gàkk ci borom, wala mettitu biir buñ jàpp ne ñama ko def, wala nit ki nga xam ne dafa yegg ci ay rab di ko daane mbaa ay jinne. Kooku nag danga ciy jokkoog sëñ Seex, danga ciy jokkoog sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, maanaam 77 448 12 59. Su ko defee nga jokkoog sëñ Xaadim Caam. Sëñ Modou Ndiaye xéewal, bu leen ko fàtte, day yëngu ci wàllum góor gu néew kàttan ci wàllum sëyam, maanaam góor goo xam ne buy sëy day gaaw a yegg. Kooku nag sëñ Modou Ndiaye xéewal da ciy yëngu. Moom it nag mën nga koo woo ci 76 336 14 59, 76 336 14 59, 76 336 14 59, nga jokkoog moom. Mbokk yi, jaalaan, bul jàpp ne benn xeet lañu, mbaa nga jàpp ne benn melokaan lañu. Déedéet, mbaa nga jàppit ne xëy na dañoo tolloo ci bind, mbaa nga jàpp ne dañoo niroo ci yaram, mbaa nga jàpp ne dañoo bokk aw doxin. Déedéet. Am na it gunóor gum doon bëgg a niru lool, waaye duñ ci yaatal tey. Jaalaan moo ñu tax a jóg. Mu doon nag mbindeef moo xam ne bul jàpp ne mukk nii nga ko gisee rek la toll cib dox. Dinay dox dox bu gaaw nag, te it mbindeefum nawet la, wala ci lañ ko gën di gis boobu. Dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne dañuy maw di nen par période, niki ni max gi di programmer heure, nga xam ne dafay mawook moom ci biir wan gi, produce li muy produce ci ay nenam ngir waajal leen bët sebbi, ngir nag génération boobu mën a génn, maanaam génération bi war a naaw ci nawetu déwén. Kon jaalaan mi dafa bokk ci mbindeef yooyu nga xam ne dañuy maw. Lu tax? Mooy xam naa ki ëpp xel mooy ki jàpp ne du leen gis nawet, waaye fan la ñuy ne? Duma leen gis nawet rek, kon jeex nañ fi tàkk. Defe naa loolu xel xelaatu ko, ndax kon diir bi ñuy nen, fu nen yooyu di nekk? Ndax ñoom di moo suuf saa ngi tooy rek man nga leen di gis ba jala yi mën na leen di dagg. Waa léegi bu suuf si wowee, fan la ñuy ne? Loolu lu am solo la te mat a ràññe, nit ki xam ko. Bul jàpp mukk ne lii Yàllaa ko bind te amalut njëriñ ci environnement bi, maanaam ci environnement bi. Kay, yow yaa xamagut lam fiy jëriñ, waaye lépp lu Yàlla bind ci mbindeef ba ci fel mi gën a tuuti dafa am rôle bu muy play ci société bi. Loolu defe naa nit ku nekk daf ko war a xam. Léegi nag mu des ndax xam nga ko yow wala xamoo ko. Soo ko xamut, ndax yoon la nga dégg ku ko xam di ci wax rek nga weddi ko? Est-ce que doo gëstu comme moom ba li muy wax nga mën ko wéral mbaa nga nangul ko ko? Foofu ab laaj la. Su ko defee jaalaan mi, nit ñi dañoo werante wala nit ñi dañoo dese déggoo ci ay mbiram. Ndax werante, balaa ñoo génn baat bi nañ ko leeral ci wolof, ndax ñu bari dañ koy jëfandikoo foo xam ne dëkkut fa te sax warut fa. Faaw nit ñi ràññe lan mooy xuloo ak lan mooy werante. Werante ci wolof amut, da ngay xëcc baat bi mu yóbbu la ci weerante, du weren. Soo ne weren rek ni nga tëggee baat bi baaxul, da ngay wax weerante. Ay yére dëgg la dañu koy weer, wax naa ko ci njëlbeen, soxla boo ko mënta faj da nga koy weer. Kon lan mooy weer ci wolof? Ndax weer la ñuy wax, ñun Saalum de weer lañ xam. Weer nag ak weer wi ci kaw sant yaa leen di tàqale, ndax bi weer la tudd bee weer, waaye booy see sant yi rek dina xaajaloo. Kon ndax weren lañ war a wax wala weeran? Kon tëggi ni baat bi ki koy déggee weren doo ko firi. Woykat baa ngi ko wee ne jotaay jigéen wóorul, ndax bu teyee ñu teesante, waaye bu subaa ku nekk weer sa moroom.
Ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00 220 701 20 90. Bu dee anglais bi 701 2090.
Su ko defee nag ñu woon ak yéen ci baatub werante. Werante wolof yu bari noonu lañ koy gàttale, waaye boo ko làkkee noonu doo ko firi. Soo ko bëggee firi da ngay xëcc baat bi, da ngay wax weerante. Ok, Ay yére dañu koy weer, soxla dañu koy weer.
Dañu koy weer.
Waaye dëgg-dëgg baat bi lan la?
Ci baat bi lan la?
Ay nit mën nañoo jotee ci wàllum téléphone buñ jël, yaa ko jël, jëluma ko, ñu nekk ci xuloo boobu, weerante ñëwagul de.
Mën nañoo Werante ñëwagul de.
Lan mooy weerante?
Lan mooy weerante?
Gis nga bu ñu yegsee ba ci xuloo, xuloo bi tàng lool, kenn ku ne di génnee mbóoti morom ma, su boobaa dugg nañu ci weerante.
Mbooti morom dugg nañu ci weerante.
Moo tax gis nga xeex, ay nit mun nañ koo def ñu àtte leen, tribunal dana àtte, waaye teqale moom ñu jàppante lañ koy def.
Gis nga xeex, nit mun nañ ñu àtte leen, tribunal, ñu jàppante lañ koy def.
Buñ taqaloowu rek mënatoo leen, mënoo leen a teqale, waaye mën ngaa àtte xuloo bi balaa moo yegg ci taqaloo.
Mënoo leen, xuloo bi balaa moo yegg ci taxaloo.
Kon noonu la wero tëggee baat bi.
Tëggee baat bi.
Saa bu ñu xuloo ba commencé di génnee ay mbóot rek, yegg nañ ci weerante, waaye mënoon nañoo xuloo te duñ yegg ci weerante.
Te duñ yegg ci.
Léegi wolof yu bari nag dañuy wax werante, waaye weerante la.
Léegi bëri nag dañuy waaye weerante la.
Su ko defee mbokk yi, jaalaan nii
Mbokk yi, jaalaan nii
ñu fàttali leen ne bindam dëngul, ndax wolof daf koy wax, day wax ne jaan dëngul, doxina ma dëng.
fàttali leen ne wolof daf koy wax, day wax ne doxina ma dëgg.
Saamaar ëpp na laxasaayu ndaw, wax na dëgg. Jaalaan miy dëngul, mën naa dox dox bu jub koj, waaye mën naa dëngalu def nu ko neex.
Jaalaan mën naa dox dox bu jub kocc, waaye mën naa dëgg def nu ko neex.
Fan la wuute ak jaan?
Wuute ak
Mooy moom ay tànk koy yóbbu,
ay tànk koy yóbbu,
te jaan ci concentré ci lay doxee.
concentré ci lay doxee.
Am na jaan boo xam ne day concentré mu jub koj, mais am na jaan boo xam ne su fellaxut càmmooñ ak ndeyjoor du dem.
Am na jaan boo xam day concentré mu jub, am na jaan boo xam ne càmmoñ ndeyjoor du dem.
Jaalaan nag mën naa dox doxin woowu yépp, moom mën naa jub koj, waaye mën naa def nii dëng dem fu ko neex, comme niki météo yi nga xam ne ak saxaar la.
Jaalaan mën naa dox doxin woowu yëpp, mën naa waaye mën naa def dëgg dem météo yi nga xam ne ak saxaar la.
Moom nag dafa yor ay laar.
Dafa yor ay laar.
Gis nga laar ci bopp, koo gis mu am ko rek dafa boole ci li koy dimbale mu am réflexe, ba pare daf koy dimbale ci aw yoonam, dimbale ko ci aw yëg-yëgam.
Gis nga laar ci bopp, koo gis dimbale mu am pare aw yoonam, dimbale ko ci aw yëg-yëg, mooy langal yooyu ci bopp mbóot,
Mooy ñaari langal yooyu ngeen di gis ci bopp mbóot, jaalaan ak xeet yooyu nga xam ne am nañu ko.
xeet yooyu nga am nañu ko.
Yomb na it nga xàmmee kanamam ak gannaawam, ndax bokkuñu forme.
Yomb na it nga xàmmee ak gannaawam, ndax bokkuñu forme.
Gémmiñ gi fi mu nekk ak fa nga xam ne mooy taat wi jotewuñu dara.
Gémmiñ taat wi jotewuñu dara.
Su ko defee moom nag ni ko Yàlla binde, gis nga tey bu wowoon koŋ ci sagoom, maanaam mu dee wow, boo ko jàppoon ni gis nga rëdd rëdd yi Yàlla def ci moom, rëdd wu ne pol la, mën naa dagg te du laal morom ma.
Ni ko Yàlla binde, nga tey maanaam mu dee wow, boo ko jàppoon moom rëdd mu ne pol la, te du laal morom,
Diggante bu nekk pol la, mën naa doon ay dogit dogit.
mën naa doon ay dogit dogit.
Su ko defee nag tànk yi buy dox da ngay foog ne tànk yi yëppay diree ko rek, déedéet, day yëkkati di teg, waaye du par benn lay yëkkati.
Su ko defee nag tànk yi buy dox da ngay day yëkkati di teg, waaye par benn lay yëkkati.
Dafa am groupe boo xam ne dañuy ànd ñaar support leen.
Boo xam ne dañuy ñaar sa li lay wan ne Yàlla du kenn.
Xam nga li lay wan ne Yàlla du kenn. Léegoo léeg sax nag nga gis ko ci saxaar gi,
Léegoo léeg nga gis ko ci saxaar bi,
am foo xam ne benn pono moo fay ne, am foo xam ne ñaari pono ñoo fay nekk.
pono moo fay am foo xam ne ñaari pono ñoo fay léegoo léeg, waaye léegoo léeg nga gis trop yu mag
Léegoo léeg nga gis ko, waaye léegoo léeg nga gis trol yu mag yi, am foo xam ne benn pono moo fay nekk, am foo xam ne ñaar lañ fay def.
benn pono moo fay nekk, am ñaar lañ fay def.
Te it benn bi dafa bokk ci liy diri ñaari, ndax trog pono kanam yi mosta doon ñaar, waaye ñaari kanam yooyu saa bu tàkkee ñaari ci gannaaw mën na koo diri, waaye mën naa diriwaale yeneen ñeent ci gannaaw wala yeneen juróom benn, ndax lépp mën naa bañ a ànd di tourner.
Te it benn bi ci liy diri ñaar, ni mosta doon ñaar, waaye ñaari kanam yooyu saa bu ñaari ci gannaaw mën na koo wala yeneen juróom, mën naa bañ
Kooku mbindeef mi noonu la ko Yàlla bindee.
noonu la ko Yàlla bindee.
Ba tey mbokk yi, jaalaan
Ba tey mbokk yi, jaalaan
ay tànkam bari na lool, werante nag daf ci am.
ay tànkam bëri na lool, werante nag daf ci am.
Lii am na yoo xam ne ci seen guddaay mën nañoo am 700 tànk, am na yoo xam ne mën nañoo am 150 tànk, am na yu mën a am 300 tànk, maanaam 300 daf koy am ci rang gi ak rang gi.
Lii am na yoo xam ne ci seen guddaay mën nañoo am 700 tànk, am na yoo xam ne mën nañoo am 150, am na yu mën a am 300, maanaam 300 ci rang ak rang bi.
Mu doon it mbindeef moo xam ne
Mbindeef moo xam ne
yow doomu aadama bul jàpp ne manut laa jëriñ ci benn côté, ah kay, ndax du ñàkk dinañ ci maye benn secret boo xam ne mag ñi dañ ko ci daan jëfandikoo.
yow doomu aadama bul jàpp ne laa benn ko kay, ndax secret boo xam ne ko ci daan jëfandikoo.
Gannaaw bu ñu leen fàttalee ne mbindeefu nawet la, ndax faaw nit ñi xam ne dafa am mbindeefi nawet, am mbindeefi noor, am mbindeefi guddi, am ay mbindeefu bëccëg.
Gannaaw bi ñu leen fàttalee ne mbindeefu nawet la, ndax faaw nit ñi xam ne dafa am mbindeefu nawet, am mbindeefu noor, mbindeefu guddi, am ay mbindeefu bëccëg.
Loolu faaw nit ñi xam ko.
Loolu faaw nit ñi noonu lay doxee gunóoru noor.
Noonu lay doxee ci gunóoru noor ak gunóoru nawet. Li ëpp ci gunóor nag nawet nga leen di gis, ndax lu tax mooy mawukat yi naaw ci noor bi yépp ci ñoom la ñuy dund, ni ki ñoom mbëtt ak yenn ci yeneen rab yi nga xam ne dañ leen di lekk ñoom.
Gunóor nag nawet dund ni ki ñoom mbëtt dañ leen di lekk ñoom.
Ndax Xam-xam feeñal na bu wér ne lépp lu Yàlla bind am na lu muy lekk, waaye am na lu koy lekk.
Xam-xam feeñ na bu lépp lu Yàlla am na lu muy lekk, waaye am na lu koy lekk.
Jaalaal dafa bokk ci yi nga xam ne ñoom mbëtt ak ñoom seen dafa bokk ci seeni dund.
Jaalaal bokk ci seeni dund.
Kon yow nit ki soo jàppee ne amul njëriñ ci dund gi it, ñoom xam nañ ne am na njëriñ ndax dañ ciy dund.
Kon soo jàppee ne amul njëriñ, xam nañ ne am na njëriñ ndax dañ ciy dund.
Bu ko defee nag bu tooy bi
Bu ko defee nag bu tooy
yaram bi yépp poson la, ndax dafa am ci diggante yoo xam ne tey boo ko laaloon ci tooy tooy bi rek sa loxo yi day futt.
yaram bi yëpp poson la, tooy bi rek sa loxo yi day fut.
Moo lay wan ne dafa yore poison bu garaaw ci jëmmam, waaye lu mu ko am am terewul dañ koy lekk, ndax bukki lu mbàqam doy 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 waar nit ñaa ngi koy lekk, yeew dañ koy lekk, jaan lu dangaram bari bari doole nit ñaa ngi koy lekk, des na ci anam biñ koy lekkee.
Dafa yore bu garaaw ci jëmmam, am terewul dañ koy lekk. Doy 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 waar nit ñaa ngi koy lekk. Yeew jaan lu bëri doole nit ñaa ngi koy lekk, ci anam biñ koy lekkee.
Ñu fàttali leen ne gunge ne waxtaan wi sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, nga xam ne li koy firndeel ñu ngi ci bëccëg yi, ñu ñuy firndeel ak seetam ñu ngi ci kippaango yi.
Fàttali leen ne ñu gën a waxtaan sëñ Xaadim Caam ci xaar bu leer gi nga xam ne li koy firndeel ñuy firndeel ñu ngi ci kippaango yi.
Yor na internal boo xam ne yow mi yor ndaw lu bëgg mu jàng mun nga ko faa yóbbu, dañ koy jàngal alxuraan ci diirub 4 at.
Yor na yow mi ndaw lu bëgg mu jàng dañ koy jàngal ci diirub 4 at, jàng
Dina ko jàng mokkal ko, tari ko te du ko gis, ba noppi dana ko bind.
noppi dana ko bind.
Soo bëggee mu jàng français mën na ko faa jàng, soo bëggee mu jàng english anglais mën na ko faa jàng.
Soo bëggee mu jàng mën na ko soo bëggee mu jàng mën na ko faa jàng.
Xale bu fa dem du jëggaani dara, fa la yërëm di sete, fa lay lekk, fa lay naane.
Dem jàng dara, fa lay lekk, fa lay naane.
Loolu nag ku ci bëgg a am lu gën a leer mën nga koo woo ci numéro boobu 77 448 12 59, 77 442 48 12 59.
Boobu 77 448 59 77 442 12 59.
Su ko defee yow mi nga xam ne dangaa yor jabar ju fay mbaa jabar jooy bañ mu fay, maanaam muy sëy tànk fii tànk fii, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam.
Su ko defee yow mi nga xam ne dangaa yor jabar waa jabar jooy bañ mu fay, tànk fii tànk sëñ Xaadim,
Yow mi am mbokk mu wére di nga bëgg a téye ab tànkam, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam.
mu wére di nga bëgg a téye ab tànk, ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim.
Waaye yow mi nga xam ne say noon dañoo gemb jëm ci yow, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam.
Waaye yow mi nga xam say noon gën jëm ngaa jokkoo sëñ Xaadim ci kàttanu Yàlla, mën naa am rek dara duñ ko mun ci yow.
Ci kàttanu Yàlla mën naa am rek dara duñ ko mun ci yow. Loolu nag képp ku ci bëgg a yëngu mën ngaa jokkoo ak moom ci 77 448 12 59.
Mën ngaa jokkoo ak moom 12 59.
Ñu fàttali leen ne it sëñ Modou Ndiaye xéewal mii di yëngu ci wàllum garabu ngóora.
Jaay xéewal ci wàllum garabu
Yow mi nga xam ne góor nga gu néew kàttan mbaa góor goo xam ne xëy na dafa gaaw a yëg boppam ci wàllum sëy, mën ngaa jokkoo ak sëñ Modou Ndiaye xéewal ci 76 336 14 69, 76 336 14 69, nga jokkoo ak sëñ Modou Ndiaye xéewal.
xam ne góor nga gu néew waa góor goo xam ne xëy na boppam ci wàllu Modou Ndiaye xéewal 76 330 69 76 336 69. Sëñ Modou Ndiaye xéewal.
Mbokk yi, su ko defee jaalaan mi
Su ko defee jaalaan mi
saa buy dox aw yoonam jub,
saa buy dox aw yoonam jub,
yomb na nga laal ko mu bankalu,
yomb na nga laal ko mu bankalu,
jafe na nga laal ko rek te du banku.
jafe na nga laal ko rek te du bank.
Waaye banku gi pour lan la ci moom?
Waaye banku gi pour lan la ci moom?
Lan la ñenn ñi jàpp ne moo tax mu di ko def?
Lan la ñenn ñi jàpp ne moo tax mu ko def?
Loolu la am solo la.
Loolu la am solo.
Ndax lu tax laal ko rek la ci tàmm, jafe na mu gis la defal ko boppam.
Ndax laal ko rek la ci mu gis la defal ko boppam, waaye laal mën nañoo yëg-yëg ci la gën a ni ki ay bëtam.
Waaye laal moom kon mën nañoo gëm ne yëg-yëg ci la gën a mën a dund ni ki ay bëtam. Mbokk yi, jaalaan
Mbokk yi, jaalaan
gis nga boppam boobu saa suy lemu rek bopp bi ak ci tànkam lay gën a desen, ndax ni Yàlla bindee ay tànkam ci fi mu ko def, su bankaloo rek ak sa jëmmam nga mën a am, niki ni nit ki deram bu xonq bi gën a dëgëree deram bu ñuul bi.
gis nga boppam boobu saa suy lem rek tànkam lay gën a Yàlla bindee ay tànkam te jëmmam nga mën a xonq bi deram moom deram ci kaw moo ko li mën a mucc ci fekk ndax moom ni Yàlla bindee jëmmam soo ko laalee du tooy,
Moom deram bi ci suuf bi ci kaw moo ko gën a dëgër. Lim mën a mucc ci bi ci kaw fekk ndax moom du tooy. Fu mu toll nii ni Yàlla bindee jëmmam boog sotti woon ndox soo ko laalee du tooy, ndax der bi ni ko Yàlla bindee dafa mel ni ak mbuus la goo xam ne lu ci dal day waaj.
boo xam ne lu ci dal day waaj.
Kon bëri na loo xam ne sàll wa ko Yàlla defal mënul dara ci deram bi ci kaw, waaye bi ci suuf dafa woyof, ndax bokkuñ nu leen Yàlla bindee.
Bëri na loo xam ne sàll ba ko Yàlla defal dara ci deram bi ci kaw, waaye bi ci suuf dafa woyof, ndax bokk lu leen Yàlla
Dafa mel ni mbonaat këll bi ci kaw ak këll bi ci suuf yemuñu kàttan.
ci suuf yemuñu kàttan,
Moo tax kenn du Yàlla.
kenn du Yàlla.
Mbokk yi, su ko defee jaalaan mii ñu fàttali leen ne wuppa wi nag dinay daw Walfadjri,
Su ko defee jaalaan nii dinay daw Walfadjri,
dinay daw Kabir TV, dinay daw TK online, dinay dawit sunu site TV.
dinay daw Kabir TV, TK online, dinay daw suñu Site TV.
Yooyu boo ci abonné rek wuppa wi da nga ko fa am muy daw par vidéo.
Yooyu boo ci abonné am muy daw par vidéo.
Dina bëri lu ñuy wax, dana fay feeñ.
Dina bëri lu dana fay feeñ.
Bu dee Walfadjri la dana fa daw ajjuma bu 5 heures xasee jot ba 6 heures 30, ci diggante boobu ci la rubrique bi di daw ci ajjuma bu nekk.
La dana fa daw àjjuma bu 5 heures ci la rubrique bi di ci àjjuma bu nekk.
Foofu nag par vidéo lay demee.
Par vidéo lay demee.
Bëri na lu ñuy wax fii, boo seetaanee da ngay gis.
Boo seetaanee da ngay gis.
Kon mun ngeen a abonné ci groupe yooyu, Kabir TV, wala nga abonné ci Kaddu Jolof sunu saay TV, TK online daf koy dawal.
Abonné ci groupe yooyu, Kabir TV, nga abonné ci Kaddu Jolof suñu site TK online daf
Yooyu yëpp kat bokk na ci ñi nga xam ne dañu koy doxal.
bokk na ci ñi nga xam ne dañu koy doxal.
Bu ko defee moom jaalaali nii, ñenn ñi naan ko jaalaan.
Bu ko defee moom jaalaan ñi naan ko jaalaan.
Gis nga bu Yàlla bindoon
Gis nga bu Yàlla bindoon
jëmmam ci lu dul pol-pol yi mu am, yenn lemu yi du ko man, ndax jaan mën naa lemu nag, waaye manta lemoo comme ni muy def.
lu pol-pol yi mu am, te la moo comme ni muy def.
Te moom bankalu bi yépp jubluwaay bi moom bopp beeg tànk yi lay seef.
Te bi yëpp jubluwaay moom bopp bi tànk yi lay seet.
Te it Yàlla may na ko bu gisee ñam bu tuuti, ñam boo xam ne lu mu war a lekk la, ndax moom lu ëpp ci lu muy lekk lu kaasu lay doon.
Yàlla may na ko gisee ñam bu tuuti, boo xam ne lekk lu kaasu day dund ci ndox joolu, waaye loo xam ne tey misaal lu kaas, suuf su tooy te lóoru ak lekk boobu lay nekk.
Du ne day dund ci ndox mu rappajoo lu tooy xepp, waaye loo xam ne tey ci misaal luñ kaas lay doon, suuf su tooy te loorut ak yami lekk yépp ci bind boobu lay nekk. Su ko defee bu dee lu mu war a for la tam ndaw te bëggul tàllu nit ñi gis ko, mën naa bankalu bankaale li muy lekk ci bankalu googu mu di ko lekk.
Su ko bu dee lu mu war tam ndaw te bëgg tàll nit ñi gis ko, mën naa banque kaale li muy lekk banque lu googu mu di ko lekk.
Yàlla may na ko ko.
Yàlla may na ko.
Mën naa doxit gis lu muy lekk ci fu mu ñemee mu tàllalu lekk ko, loolu it Yàlla may na ko ko.
Lu muy lekk mu tàllalu lekk, loolu Yàlla may na ko.
Bu ko defee nag ñoom dañuy jaxasoo, maanaam dañuy sëy.
Bu ko defee nag ñoom jaxasoo, maanaam dañuy sëy.
Jaalaale dañuy sëy, judduwul tamit ci ëmb wasin, day nen.
Yàlla dañuy sëy, ci ëmb wasin day nen.
Nenam lu mu bari bari du romb ñett.
Bëri du romb ñett.
Nenam lu mu bari bari mën naa bañ a romb ñett, waaye ci ay tànkam la koy boofee.
Mën naa bañ a romb ñett, waaye koy boofee xëy na jaan mën naa gàmm def ci nen laxasu wër, waaye moom ci ay ci lay wër nen, te ko Yàlla suñ borom ko doom yu bëri lool nag.
Xëy na jaan sax mën naa gàmb def ci nenam laxasu wër ko, waaye moom ci ay tànkam ci lay wër nen bi, def ci pexe mi ko Yàlla def, Yàlla suñ borom defal ba mu toj ko, doom yi bari lool nag. Kon ci njëlbeen bi doon nañu wax ne new generation, maanaam nen yi nga xam ne moom la ñuy produce ngir nawetu déwén,
Kon new generation, maanaam nen yi nga xam ne moom la ñuy ngir nawetu déwén,
ak ci ban anam lañ ko war di def, fan lañ koy def, ndax ñoom ñëpp ñoom seen lépp suuf la, day yéeg nag.
ban anam lañ ko war, fan lañ koy def, lépp suuf la, day yéeg nag.
Jaalaal day yéeg, su méttee dana dund ci xob.
Yàlla tey dana dund ci xob.
Waaw, dina dund ci xob, du xob bu nekk nag, waaye dina dund ci xob, waaye lépp ci nawet la koy def.
Ci xob du xob bu nekk nag, waaye dund lépp ci nawet la koy def.
Bu ko defee mu am bu niroog moom lool, wolof yi naan ko màtt ruudu, waaye moom amuti tànk comme jaan la, donte am na leeraay bu toll noonu.
Moom lool naan ko màtt ruudu, moom am na leeraay bu toll noonu.
Moo tax mag ñi daan nañu def secret bii ci moom.
Moo tax daan nañu secret bii ci moom.
Soo doxee ba gis, ndax moom su dee rek day bankalu, wala bari na yu koy def, suy dee rek day fekk bankalu na.
Soo doxee ba gis moom su dee rek day wala bëri na yu koy def, su dee rek day fekk bankalu na.
Bankalu googu nag
Bankalu googu nag
foofu dafa am tuuti loo xam ne war nañ ko cee yaatal
tuuti loo xam ne war nañ ko cee yaatu
ci mbiru bankalu, ndax su ngeen bàyyee xel
mbiru bankalu. Su ngeen bàyyee xel
moom mi da koy def, waaye kàkkataar daf koy def geenam.
moom mi da koy def, waaye kàkkataar da koy def génnam.
Ñu bàyyi xel li Yàlla may ñu man koo def bankalu ba doon benn bul.
Xel li Yàlla may bankalu ba doon benn bul.
Kàkkataar jafe na mu dee nga gis ci bu tàlli ñar geen ga, jafe na.
Kàkkataar jafe na mu taal ñar genn ga, jafe na.
Xanaa nan lay bankoo?
Nan lay bankoo?
Lu tax mu koy bank?
Lu tax mu koy bank?
Bankam googu lan la ëmb?
Bank googu lan la ci banku jaalaale?
Niki bankub jaalaali. Secret bi ma bëgg a wax nag duñ ko am ci jaalaali bu dee tàlli, doonte yombut ko.
Secret bi ma bëgg a wax am ci jaalaale taal doonte yombul,
Te bu ko ni reyee it, li tax du ko def mooy day dagg.
te bu ko nit du ko def mooy day dóor ci moom, waaye day mu mel ay mbindeef lu Yàlla
Moom dóor boo dóor ci moom polee dagg, waaye moom buy dee day mu mel ni ñoom ay mbindeef lu Yàlla tukkal seen àdduna, seen période bi jeexee rek dañuy bankalu dee.
dañuy bankalu dee.
Boo doxee nag ba gis ci bu bankalu,
Boo doxee nag ba gis ci bu bankal
moo xam ñaar ba ñett des na ci yow, ndax ñoom fi nga leen di gis noonu, soo leen daggee ci seen biir ak càllale rek lañ am.
ba ñett des na ci yow. Ñoom fi nga leen di gis soo leen daggee ci seen biir càllale rek lañ am, moo tax kenn du Yàlla, te ci lay nen nag, te suy nen
Moo tax kenn du Yàlla, te ci lay nen nag, te suy nen dana laxas taat bi ba mu jegee gémmiñ gi, moom mooy réewle boppam.
ba moom mooy gën a yéeme ci ay mbir.
Li gën a yéeme ci ay mbiram. Te bu jigéen bi su koy def, bu góor bi day nekk ca wet ga pour di ñeewante ak moom.
Te bu jigéen bi day nekk ca
Xoolal ñii niñ xamee àqu ëmb ak wasin ni mu méttee.
xoolal ñii niñ xamee ak wasin ni mu méttee.
Mbokk yi,
Mbokk yi,
ñoom nag ngir nga xàmmee leen góor gi ak jigéen du ñuy yem bind ba pare seen jeexaayu geen comme ni ki jaan bi geen gi gën a sew mooy doon góor bi.
ñu yem bind ba pare mooy
Ci xeet yooyu mën nga leen cee xool xàmmee ci góor gi ak jigéen gi.
xool xàmmee ci góor ak jigéen bi.
Su ko defee soo ko amee bu Yàlla ji tawee, ndax yëpp mën nga ko am ci benn jamono, ndax jaalaal mën nga ko am nawet, loolu amul sikki sàkk, nooro ñuy jaax, waaye nawet moom da nga koy am.
Su ko defee soo ko am bu Yàlla ji tawee, mën nga ko am benn jamono, mën nga ko waaye moom nga koy am.
Bu ndox mi di yol wala muy wal di yóbbaale ay bant ak ay mbuus ba fa mu koy wéer, nga tibb ca sunguf soos boole ko jaalaal yi dee ba laxasu yi wal ko, jur goo ko nàndal duñ ko jiital, waxuma duñ ko sàcc de, waaye dàq muy dox déedéet, day tëdd.
Di yol di yol muy wal di yóbbaale ay ba fam koy wéer, dee ba la jur boo ko nàndal duñ ko jiital, ma waaye dàq muy dox day tëdd.
Loolu nag Ku ko ci jëriñoo yàlla na barke.
Loolu.
Kon ci xeetu laxasu yooyu ni ki kàkkataarit bu ko defee am na firnde, waaye jaalaan mi da koy def. Wax naa leen jafe na nga gis ci bu dee te bankaluwul. Su ko defee nag nenam yooyu ay doom ñoo ciy génne, ay doom, te bu yegsee ci tojal ko it dana ko xam. Bu ñu juddoo der bi du wow comme nii, buñ développé la koy doog a doon. Ñu fàttali leen na gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi. Yow mi am sàcc gu bees tàqit mën ngaa jekko ak moom, ndax sàcc lu ëpp ci mag ñi daan ci def ay mbir du am ñetti fan, du am ñetti fan, mbaa sax nga bañ barab ba ñu sàcc fa. Yow mi nga xam ne dangaa dëkk ak sa noon wala sa loxo bënn ba loo am du taxaw sa loxo, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, wala nga am loo bëgg a listixaar bam cay defit leer na nañ ñi, firnde yaa ngi ci kippaango yi. Mbokk yi, sëñ Xaadim, yow mi nga xam ne da ngay jigéen am jëkkër jafe la, mbaa ngay góor am jabar jafe la, mbaa ngay ndaw di xëccoo comme ni ki jàng examen yeeg yooyu, mbaa ngay ndaw te bëgg a dëgër ngir say waajur sangat la, mën ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, maanaam 77 448 12 59, nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi. Bu fekkee ne it yow góor nga xam ne dangaa tële soxla kàttanu sëy, sëñ Xaadim da ciy yëngu bu wér a wér, waaye sëñ Moodu Njaay xéwal mii da ciy yëngu. Yow góor gi nga xam ne dangaa gaaw a jot sa bopp, wala nga yëg ne sa kàttan dafa néew donte tollut say at, man nga koo woo moom sëñ Moodu Njaay xéwal 76 336 14 69, 76 336 14 69, 76 336 14 69, nga am sëñ Moodu Njaay xéwal. Mbokk yi, su ko defee jaalaan, ñenn ñi gën koo xam ci jaalaali, loolu secret la bu mag ñi daan def ci moom. Baykat bi bul yàq jàpp ne day yàq sab tool, ndax defe naa lay yàq tool jaalaale ci gën a tuuti lam cay def. Waaye lan lay jëriñ tool bi? Lu tax Yàlla yebal ko ci biir tool bi? Loolu lu am solo la. Lu tax Yàlla yebal ko ci biir tool bi? Wërsëgam ne ci tool bi, mu di ko jot jot boo xam ne wér na baykat bi ne xamut ni mu koy jotee. Dëgg la, léegoo léeg jale yi xotti leen, daggate leen, léegoo léegit mu sëxër leen ñu continuer seeni dund. Danay màgg nag di dund ba doon ponkal mu ñuul kukk. Moom jaalaan dafay def lool. Moo tax bu ñuul kukk boobu nga xam ne mat na ba motti, mag ñi daan nañ ci def ay mbir de, ci koo xam ne da doon dem te ak demam ñor leen, ñu bëgg koo téye ay mbiram, daan nañ ko jaar foofu de. Li may wax nag, xam-xam duñ ko weer ci pénc. Faaw rek nit ñi xam ne mag ñoom yooyu lañ ci daan def. Mbokk yi, su ko defee nag, balaa ñu waxtoo jàmb, li ñu war a wax ci jaalaan bari na, waaye du ñàkk rek ñu taxawandi foofu, dik leen daje ba dellusiwaat fi beneen yoon. Seen xarit Mouhamed Diop. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def jàmm ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci réew yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.